Wa muntu ak muntu ismaani yaari xaysu rafaxa foofi xam ne rafaa nañ ñoom ñaar aw oliya wala méngalef leen nga fexal. Mut ak munt da nga ne woon dañuy jar muy saahir tam nekk zarfu samaan boole ca. Bu fekkee ne gis nga kon zarfu samaan topp ci ñaar dañ jar ko, su boobaa arafi jar lañu. Waaye nag boo gisee la topp ci ñoom ñu rafaa ko, bu doonee zarfu samaan tam xamal ne kon mus ja ak munsu ja sopp nañ mubtada, loolu ñu rafa daal doon xabar. Bu leen fekkee itam ñu daal di amee maanaam zarfu samaan af jumla yi fexal ba leen topp. Mel ne boo ne woon ma gisuma ko mud yow maani diirub ñaari fan, néewu mud yow may mubtada, yow maa nekk xabaram rafaay alif ndax li muy tasniya. Bu leen fexal toppee nag moom la misaal yi ko xawli ko ñuy sox jë nga ne ji dikk naa mud daxaa diir muy zarfu samaan, daxaa nekk fiilul maadin na huwa jumlay daxaa na nekk barabu xafad di mudaafil mujji daaf. Wa in yajju jar ñoom ñaar fahuma kon ñoom ñaar tamit mel ne ki min. Wasta bi na nga birlu fil xodóori ca teew ga maanaa fii. Soo gisee mujj mbaa munsu ñu jar ba noppi loola di xew-xew bu jàll, kon dañ ay maanaam min. Lu teew nga xam ne la gut ay maanaam fii. Ki boo nee gisuma ko mujj yow mil jumuhati mil jumaa a gisuma ko, xam nga loolu day lu wéy. Ay maanaam maa raaytuhu min yow jumuhati la dale ci bisu àjjuma ba léegi. Bu dee nag lu teew ni ki tey maa raaytuhu mujj yow mi naa wala munz yow mi naa, loolu lu teew la. Maa raaytuhu fii yow mi naa rek ay maanaam fii. Wasiida dolleef na maamaa baxda min ci gannaaw wa xan ak gannaaw xan wa bàyyin ak gannaaw baa. Falam yaxuq te gàllankoorut xan xamalin wëlis jëf xat xulima jus xameef na ko. Bee gannaaw min nga dolli ca su boobaa da ngay jël nuun gi sàdd ko ca miim ma daal doon yaari miim, ndax nuun ak miim dañoo jege. Su boobaa mim ma te bañ a jàng min ma. Tey noonu la boo dollee ma ci gannaawam xam ma ngay jàng te bañ a jàng xan ma. Gannaaw baana bi ma lay doon rek. Ku ci nekk daal gannaaw ba daañ ci dolli ma te maa mën naa bañ yàq jëf ja am du tee ñu jar ba tey. Mimma xati'aatihim ngir seeni ñaawteef óoriqoo lañ leen labale. Maa da cee dolli ko waaye teewul xati'aat juróomi jare kasara. Moo nga ne woon min xati'aati ñoo yemoo. Am maa xam ji nga weesu woon léegi ba tey moo nga ne woon xan qalilin ñoo yemoo. Baa lu ma ne fa bi rahmatin ci saw yërmaane minallaahi linta nga nooyee lahum ñeel leen, nga xam ne moo ko fa bi rahmatin ñoo yemoo. Wasiida dolleef na ko baada rubba ci gannaaw rubba wal kaafi ak gannaaw kaaf fa kaf fa te mu fegal leen mu yàqal leen jëf ja. Li ci ëpp nag rubba kaaf moom boo ca dollee maa dana leen di yàqal seen jëf. Bu ko si wax maa lu bare bari ñu bañ a jar. Niki rubama yawaddu allazina kafaru ba biñ ci dollee maa daa tàmbali ak kay wax ni axun maajidun lam yuxzini yawma mashhadin kama sayfu xamrin lam taxunhu madaari. Kama sayfu xamrin ni nga xam jaasi xamar ja lam taxunhu mësu koo war madaari bu xoo ñawam ya. Kama ji sayfu ji ko topp mubtada la meli si moo topp kaaf gi ndax maam yàqal na ko. Waqad yalihima amaana bu dana ñoom ñaar wa jarrun ak jar lam yu kaf fa fegeefu ko. Maam nag rubba ñu jokk ci gannaawam wala kaaf gannaawam ñu jokk ci ma te du yàq jëf ja.
Ni rubbama darbatin bi sayfin saqilin bayna busra wa taanatin najlaa. Darbatin baraan ak dóor nga ne woon rubba darbatin ñooyemoo rek, xam ne maami jokk na ci gannaaw rubba waaye yàqalu ko dara. Waxoon ne wanan soo danoon dimbale mawlaana sunu àndaale, wa naalam te nuy xam ne annahu naka moom kaman naas yi mi ngi mel ma juróomun ku ñu tooñ la alayhi ci moom, wa jaari mun te aji tooñ la moom it. Boo ko dee seetlu kaman naas yi gannaaw baaf yokk na waaye teewul moo nga ne woon kan naas ñoo yemoo, yàqul dara ci jëf ji. Waxu si fat asafeef na rubba rubba fa jarrat te mu jar baax da bal ci gannaaw bal wal faay gaa wa shaax nag dal xamalu ji la jëf baax dal waaw ci gannaaw waaw. Rubba moom daa dagg lu bare bari ci gan ak gannaaw faa te du tee lam duggoon ñu bàyyi ko men ba jàng fa te fekk na nekku fa. Mel bal baladin mil ul fi jaaji mu ba li fi nekk dëkk boo xam xatamuhu fi jaaji feesug ay mbedd la. Bal rubba bal woon xam dagg na rubba teewul baladin jar mel na rubbaa ngi fi. Ak fa misli xobb laa xadd taraqutu wa mu fa misli ki baraana ko mel na yow baraana sam kem fa rubba misli ki la woon. Xobb laa kuy aji ëmb wa mordihin ak kuy aji nàmpal xadd taraqutu raño. Gannaaw waaw na moom daa bari lool lool moom, rawante na booy jàng mel ni shuhara wook wayu njëkk yooyu. Mel ne walay din baraana guddi ka mawjil bax arxaa yoor na su doo laxoo ay lëndëmam xale ci sama kaw moom ci xeeti njàqare li yëpp tël yi ngir mun a tuma. Walay lin la woon xam ne gannaaw waaw gi dagg nañ ci rubba loolu moom lu bare bari la.
Xëy na sax ñu jar ak rubba te toppul kenn ci yee nga wax, waaye moom néew na. Te nekkee rasmirin waqaftu fi talali kittu aqdi xayaata min ras baraana màndargam kër rubba rasmi foofu nag rubba ji te fekkul waaw nekk fa, faa nekk fa, fekkul bal nekk fa, moom daal dara nekku fa ci yooyu. Loolu moom saye boo moytu ko jekki mukk def ko.
Waqat yu jaru na bu dee fi jare bi siwaa rubba daa xadfin fa ak asof. Daa bëgg wax ne ku bokkut ak rubba ci araf jar yi mën naa jar ñu dagg ko sànni fa te def na ko gis muttarir ji xiyaasu. Am na ci loo xam ne sax yoon nañ ko jàppe nga xam ne waaxu sàkk def ko. Fi nga xamee ni waaxu sàkk la mooy nee nañ tam boobu nga xam day laajte day am tamis mu arafu jar da caa dem te buñ ko man ngaa dagg te du tee nga bàyyi mu jar ba tey. Te xiyaasu xam ne bi kam min dirhamin la woon nga dagg nag min di jàng rek bi kam dirhamin min ja dañ na waaye teewul dirhamin moom jar ba tey. Ke waxoon ca mu ne woon ba daa feeñ ne lii ñeel nii nag man lëstu déet man mudri ma ejjot la ma daa wéyoon na xin te déet di aji raw shay'un dara itaakaana ndem nekk na jaayin di aji dikk. Moon bokk na ci li ma seetlu mooy moom faaw danaa ko am, lu mu wërta am moom mu xe ba am ko. Su fekkee wala saabiqii da nga caa jóg ne misaal li ngay wax, waaye boo jàngee wala saabiq tanwin ko dañuy jàpp ne mut lu ko jar dëgg-dëgg lu may dañu jàngoon ci gannaaw ne Laysa lu bari xabaram ñu dolli ca baax ne mudrika bi mooy lustu ji min nañu ñu ne durikima ñoo jeeñeer ne mudrika bee baaxoo nañ fa doon baaba da ko jar nag defee wala saabixin da nga ataf ci jar googee dañuy far bind rek wala saabixii su boobaa atafee ci mudrika itam mën ngaa bañ a natt ndax yaay mutakallim ji mooy gàllankoor ba fataaga du feeñ. Waaye nag boo jaree wala saabiqin moom faaw nga def li ñu wax jàpp ne da nga ataf ci mudrika te mudrika baaxoo nañ mel ne baabaa nga ca ba jar ko nag nga ataf. Moo tax mu naa bi jar saabiqin ala tawahumi duxooli bàyyi ala xabari laysa. La nga xamee nag moom xit te dee ko moytu mooy lu mel ne keew yu naasi charru qabilatin asharat kulaybin bil akufil asaabiu. Ida xila ne waxees na ne ayu naasi ana kan ci nit ñi charru qabilatin mooy yées ci giir asharat junj al asaabiu ba kulaybin jëm ci kulaybin cosaan ilaa kulaybin bil akufi ànd ak teng ya. Bu doon laajte ñan ñoo yées ci nit ñi mboolem xeeti giir yi baaraam yépp dañuy ànd ak seen teng doxoñ kulaybu te xasuwa kulaybu xam ne ilaa kulaybin la woon mu dagg ilaa. Loolu nag moom bëriwut te bul jekki-jekki def ko foo roy. Al idaafatu lii moo di daafe ihzif asafal nuunan nuun te lii ko dana topp xaraab ja aw tanwiinan wala ak tanwiin mim ma ci lépp loo xam ne tudiifu danga ko namma daafal ka tuuri siinaa niki doju siinaa. Mudaaf mooy bëgg ba sus ci moom nekk mudaaf yi ci moom dee ko seetlu bu fekkee dafa nekk mufrad te nga xamee ne boo ko day tanwin soo koy daa dagg tanwin nga. Ba tey bu fekkee fekkoon mën tasniya wala jam muzakkar soo koy daafal beneen baat da ngay dagg nu nga. Mel ne kitaabun ab téere daa baaxoo tanwin ndegam taarawoo ko daafal ko waaye bu xosee bëgg a daafal moom faaw nga dindi tanwin gi. Bii sama téere wala kitaabu ka wala kitaabanaa da ngay dindi tanwin gi doo ko masati yaari maas ko. Ba dafa amoon nuun ca tasniya ba mbaa jamu muzakkar wa nga di ko daaw nga dagg noon bi. Mel ne sayyaara taaya sama ñaari oto ngay wax sayyaara taaniya la woon wala waaya te waalidaaniya la woon. Xulaamaa saydin xam ne xulaamaa laaf gi mu laaf saydin moo tax nga dagg noon bi xulaamaan la woon. Ak lu mu nekk bu xamrin secrétaire mar kana xamrin la woon waaye da ngay dagg noon bi ngir koo bëgg daafal moo tax. Ba tey tamit mën a wax léegi maanas te la woon jam maanas danay tamit bu fekkee taarewu daaful moom it boo ko doon daafal da ngay dagg. Wajuruur na nga jar ak taani aji ñaar wan wi ta nga nattale min min aw fii wala fii isaalam yahut illa zaka ndara loolee jàppal alaam lima siwa daynika ñeelut. Bu fekkee ne daafe ga dafa nekk daafe ma daa am araf woo fay nattale benn nga fay nattale laam wala lu ci nekk am na takk-takk soo muy mudaaf mu ngi bàyyi ko ci matière ñaareel ba maanaam ñaareel ba daa nekk matière ñu liggéey mel ne dañ ko daa misaale jaaro xaalis nga xam ne xaatam ñu ngi ko liggéey ci matière xaalis wala xaatam bu zahab ngay nattale min fiddatin Xaatamun min dahabin wala saw bu xaarin balaanum sooy, ndegam ñu ngi liggéey balaan mi ci sooy, wala saw bu kattaanin, lu mel noonu noonu lay doon. Ba ci baytu xashabin, bu dee néeg bu liggéey ci bant, baytul min xashab. Fii nag moom moo bariwut. Fii moom la koy waral mooy baatu ñaareel ba nekk zorof, su boobaa nga fay nattale